Ñëpp ñoo bokk même dossier bi ak itam les mêmes chefs d'inculpation yi nga xamante ni si nee nañu moom lañ leen di toppee. Mu nekk loo nga xamante ni si toutefois jaaxal na ñu bëree bëri. Alors Cheikh, justement, bala may ñëw ci li xew dëggantaan, alors naka la ñu mën a comprendre ñaar ñi nga xamante ni si ñoo bokk luñ leen di toppee, ñu tëjandoo leen presque le même jour, attandoo leen le même jour, ba pare ñu xëy xëy bàyyi kenn ki, le procureur interjeté appel ci keneen ki ni moom du ñibbi? Lan lay mën a jàpp ci yooyu décision?
Waaw, man pour man d'abord compréhension bi ñu ci mën a am du yomb, parce que gëm naa ne décision bi bopp ña doon àtte lay njëkk a ëlëm. Maanaam bu fekkee am na compréhension ku ciy comprendre, gëm naa ne c'est les juges ñoom ñu joxe décision bi sax ci seen wàllu bopp mbir mi dina leen ëlëm. Waaw, parce que réewum Sénégal moom liñ baaxoo di gis mooy que ne juge bi nee na bu juge bi waxee ñu libéré la. Mais comment ça fait-il juge, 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 juge? Dégg nga sax keroog am na ku ñu doon waxtaanal, mun nañu yombut nga dem ci ngente ñu présenter le juge wala juge baa ngi ne di dem. Mais la nga ciy gis mooy que ne xar kanamu juge sax yombut a gis quoi, ràññewuñ leen. Léegi juge boobu nga xamante ne sacralité bi mu am léegi dafa commencé di wax mu deñ, te loolu kan moo ko yóbbee? Homme politique bi la, bëggu-bëggu boppam la, wala féetale daf ci am am déet. Mais bii moom na may wax rek, juge yi nañ leen ci keccat, parce que joxe nañ décision. La ñu wax mooy que ne Farba Ngom na génn prison, muy benn. Deuxième bi, dossier Abdou Nguer ak ki nga xamante mooy Badara Gadiaga, ñëpp dañu woon Badara bu génnee de kii génn, Abdou Nguer génn, ndax yaakaar deux personnes lañ jàppoon. C'est la même chose ak bii nii. Bii nii xel li mu mënoon a gën a dégg sax ñu ne ah, Farba Ngom de génn na prison, mais Tahirou Sarr lañ tey ci kaso bi. Mais c'est diamétralement opposé. Te nag mënoo ko jiiñ kenn lu dul xam nga maanaam dossier Farba Ngom daa am ñuy fexe pour ñu tee Farba Ngom te ñemewuñu génn, ñemewuñu affiché maanaam seen gis-gis ci bi. Ay homme politique la ñu ngi ci biir, mais kenn sañu ci assumer ba wax ne man maa ngi ciy dox lii nii. Dañuy maanaam dañuy màndi dina bëtu, te booy màndi dina bëtu nag, bés boo màndee feeñ. Benn lekk moo ci fuité mooy bu Ousmane Sonko waxoon ne Farba Ngom bii mooy dernière campagne am. Boobu mooy politique, propos politique ñun ñëpp bi ñu gisandoo. Mais au delà de ça am na yeneen yoo xam ne ñu ngi def ci suuf pour Farba Ngom pourrir en prison. Muy benn. Beneen bi nag ki ci des mooy le procureur moom, gannaaw bi nga xamante ne moom lenn rek laa ko faamee mooy que ne am na sañ-sañam, bés buy opposé day naan man la. Boo koy yàq xetame nga yàq ko xetame, booy d'accord nga d'accord, boo koy saaga sax nga saaga ko. Mais c'est le procureur moom moo wax. Mais man moom caractère am méttiwu ma, caractère u maanaam homme politique yi nga xamante ne leer na la ne maanaam am na lu ñuy jouer ci diggante Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Dégg nga journal bi lim bind, maanaam tey mu ngi mel ni ci bitig bi tey Tahirou Sarr ci boppam moo ñëw maanaam jënd de produit bi, Tahirou Sarr moo ñëw jënd, Farba bi encaissé moom, ñu ne yow yaay maanaam tëdd prison. Tey nga baal ma ci, c'est pas comparable nag, mais dañuy wax ne la comparaison n'est pas raison, mais elle peut avoir une valeur heuristique. Maanaam comparaison maanaam nekkul ne lépp a comparable, mais li ma lay wax si nii mu ngi mel ni ñu ne la maanaam tey fële day jaay dorog bitik bële, ñu ne Tahirou Sarr, dama Yàlla baal ci wax bi, moom moo ñëw jënd. Yaa ngi comprendre? Ki jaay léegi moom lañ jàpp quoi, bàyyi kiy jënd. Maanaam bii noonu la defee, maanaam c'est kële moom moo def offre bi joxe, mais encaisseur bi di Farba Ngom, ñu ne maanaam moom mooy tëdd prison, mais ki jënd dañ koy bàyyi. Moo tax maanaam dossier bi maanaam neexut a comprendre benn yoon. Beneen bi, ñun ñëpp comme xam nga ñun on est apprenti journaliste, te journaliste yi ñun ci suñu biir dañuy xool ki gën a ay ci wàllum analyse politique ñu koy topp, analyse sportive am na ñu ñuy topp, analyse judiciaire am na ñu ciy topp. Ñun ñëpp dañ jàpp ne Daouda Mine des fois mu teg ñu def ñu cours boo xamante ne par la suite da ngay wax droit lan mooy droit quoi. Moom dafa wax ne képp kuñ jàpp prison lii mooy tax nga génn, mooy nga def caution wala contestation sérieuse, ñaar yi da ciy bokk. Léegi Farba Ngom dañ ne maanaam blanchiment de capitaux buñ la ci jàppee, maanaam pour nga def caution ñu nangu ko du yomb. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy nangu nañ léegi Farba mën nañ làqatoo foofu ne non, dossier bi c'est impossible pour mu def caution, parce que caution bu mu dugal dañ ko rejeté, parce que dañ ne blanchiment de capitaux la, ñu bañal ko ko. Léegi comment ça fait léegi ñun Farba Ngom avocat am Son principal avocat moo génne mu ne alhamdulilah, parce que Farba Ngom, juge bi moo ko ne say ko tu as fait des contestations sérieuses. Yaa ngi comprendre? Maître Sall moo ñu ko wax. Léegi comment ça fait léegi droit bi léegi dafa dëpp, maanaam contestation sérieuse taxatul maanaam nit génne prison. Waaw, te moo génnee Mansour Faye. Kii nii bokk na ci yi ko génnee, parce que gannaaw bi mu génnee mu ne créance yi état am, état daf ko yoreel bor. Léegi il paraît que dossier bi da nga ciy gis ne Farba Ngom bi nga xam ne xam na mbóot yi xew ci état bi, xam na li xew ci état bi, xam li xew ci état bële, deful révélation, newul ne yoral ngeen ma, te ñàkkut nag yoral nañ ko. Mais moom mi am bàmmeelu biir lañ téye. Tahirou Sarr mi ne yoral ngeen ma xaalis lu toll ci tant ci ay milliards. Loolu xanaa peut-être dañ ci basé wu ñu ne maanaam peut-être kay sulli mbootum buur lañ génnee prison, ki ne patt jàpp ñaamburom ne donte day dee prison, maanaam na yoon doxal li muy doxal. Kooku dafa doy waar. Beneen bi, am na ku ma dégg mu koy wax, je sais pas, maa déglu mu ne Farba Ngom nañ xam ne Fuuta jege na xaw ma Gambie, xaw ma Fuuta jege na maanaam Mauritanie, te Farba Ngom am na mbooloo, bu ko neexoon day def fen de def ni Madiambal Diagne def, daw, kenn du mu du ci mën dara. Mais yooyu yëpp dafa maanaam boole li ko neex ak li ko naqar yëpp, tee ko dem wuyu ji prison, te li nga xamante ne dara tee ko dem wuyu ji prison, te wanewu ci maanaam xëfër xëfër yi comme yenn woy politique yi ni ñu koy defee. Beneen bi, xam nga nit ñi Sénégal, il faut ñun ñuy wax ak suñu président yi ak suñuy premier ministre, parce que yenn yi yabel lay nduru quoi. Man mënuma comprendre tey dee nañ Ousmane Sonko dem na Émirats arabes démb, ñu ne ñu Diomaye dem na Émirats arabes. Lan la ñu wuti? Ñu ne financement pour xaalisu réew mi lu mu am. Waaw, xam nga loolu c'est paradoxe. Mais foofu sax fi ma bëgg a ñëw mooy ñoom mënuñu xalaat lan moo tax ba bu ñu wutee financement duñ ko am. Ñu xam ne maanaam prison yi ñu tëj ñoom, c'est-à-dire dañ foog ne maanaam information yi pour ñoom Sénégal kese, comme bu ñu fi tëddee nit, maanaam pour ñun suñu média falaa falaa yi na ma Yàlla bàyyi, ñun kese ñun ñoo koy xam. Ah, ñoom loolu lañ jàpp. Xamuñu ne maanaam nit ñi, àdduna bi dafa ubbeeku léegi. Nee naa la Madiambal démb bi mu demee rek, premier policier bi mu def daf ko ne bienvenue au Sénégal, en France, parce que nee na xam na ne information bi ñëpp, àdduna bépp xamoon nañu Madiambal tee nañ ko. Nañ xam ne naar yi pour ñu jëw jox la xaalis day basé wu ci sa condition, maanaam sa yinitu réew nu ñuy dundee ci réew ma. Mais mënoo tëj. Xam nga wax naa la Farba Ngom bi ñu jëlee ambulance rek, média yi capturé ko, dugal ko rek, bloqué na ay financement yu Sénégal yëgul. Beneen bi mooy nga jëlaat ko, maanaam mu ñëw def contestation, maanaam ils ont insulté le droit quoi, c'est-à-dire dañoo saaga xam-xam, saaga droit, parce que droit ci texte yi dañu naan contestation sérieuse mooy tax nga génn kaso. Farba def na ko, caution mënu ko def ndax détournement de kii de capitaux la, blanchiment de capitaux, ñu leen koy nangul. Mais à la fin dëgg mooy droit. Te Farba Ngom bu dee dëgg bi, avocat bi nee na wax na dëgg, mais texul ñu bàyyi ko sax. Léegi nag dañ ñu bugg oo ci ay fen, maanaam da leen di fen pour génn, da leen di yoole état ne yool nañ ma ay milliards pour génn, comme ni ñu def Tahirou Sarr. Maanaam boo sulee seen bàmmeelu biir ñu génne la, mais boo ñëwee nga ne maanaam waxkatu dëgg la. Léegi nag bu dee ñoom, xam nga l'autre là, xaw ma Nicolas Maduro mooy président bu fële dëkk boobu kii di xeex rek, Donald Trump keroog yaa ngi ko fiy wax. Non, Venezuela. Waaw, président bu Venezuela, Nicolas Maduro. Xam nga, c'est-à-dire doo comprendre, maanaam ñii booy xool day mel ni sax dëkk boobu ñoo leen tane ci ni ñuy gouverner, parce que dañ ne Maduro état bandit la bëgg a tabax, maanaam état boo xam ne ñëpp dañuy xer di fen, maanaam di wax lu dul dëgg, di jaay dorog, di jaay lii. Parce que état bandit mooy que ne nit wax dëgg nga ne ko léegi ñun dëgg bëgguñu mu génnee ci sa làmmiñ. Imagine toi, dëggu Mansour Faye moo ko génne prison, Tahirou Sarr mi dëgg moo tax ñu génne ko prison, Ngeer mii dëgg moo tax mu génne ko prison, parce que dafa ne procureur daa ñëw boy teg vidéo, mu ne ko noo jaru ko, lépp loo fi teg ci vidéo man maa ko wax, muy dëgg. Badara Gadiaga dëgg moo ko génnee prison. Léegi tey maanaam dëkk bi dañ ne daal na ñëpp wax dëgg ba mu des Farba Ngom, parce que contestation sérieuse mooy que ne maanaam c'est la Bible et le Coran quoi.
Mais est-ce que tamit amul ay incohérence yu xew ci biir? Parce que bu fekkee ne ñoom bokk la ñu topp ñu bàyyi kii. Téye kii kaso, procureur lan moo tax moom même procureur intéressé wul appel? Ki nga xamante ne si moom moo nekk Tahirou Sarr, au lieu mu def mu interpellé, mu interjeté appel ci Farba Ngom. Wala Farba dafa nekk si ci régime wala je sais pas.
Waaw, à la fin dina ko nuyu. Xam nga cible bi li mu gën a doon, xam nga ñaari infraction dañ am ci dossier diggante Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Da nga fiy dégg ay chroniqueurs yuy wax ne comme ay nitu Pastef, wóoruma nag, mais da nga koy dégg ci chroniqueurs yi ñu ne Pastef ñoom seen parti bi am na ñu jëlal maanaam ay studio pour ñuy défendre Tahirou Sarr ci seeni live yi, te ñoom ñoo ko taxaloon. Xam nga Farba amut loolu. Mooy benn, politiquement Farba dañ koy xeex, juridiquement tamit Farba dañ koy xeex, parce que mënuma comprendre yow jaaykat, maanaam lii caaf la, caaf Farba Ngom moo yor caaf bi di jaay, Tahirou ñëw jënd, ñu ne non, Farba Ngom moo doon jaay caaf bi, yow la ñuy jàpp. Léegi kii jënd caaf bi duñ ko jàpp. C'est-à-dire réew mu mel noonu mooy lim la wax rek, dañuy woo ci ay fen. Maanaam nañ xam ne nag gis nga at bi ñu ku bu ñëpp juddoo doon ay fenkat, ñii ñooñu ko teg quoi, parce que Farba daa wax dëgg, ñu tee ko ci kaso bi. Li ci gën a garaaw tamit mooy, imagine toi bu ñu la waxoon Sénégal ñu ne 10 mois lañ ci tëj, 10 mois amul procès, amul dara. Loolu mooy xoola fayee ko at mu réer la. Sénégal dañoo fayee ko at mu réer ñu, maanaam jëriñuñu dara droit bi. Imagine toi ñu doon jógee Agnam di soutenir Farba Ngom, liñ doon lakka ci essence, mobilisation, gis nga ñiy defoon ay 20 000, 20 000 cotisé, ay millions ngi millions, Farba Ngom organisé ko. Procureur maanaam nañ jàpp ne 10 mois yëpp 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 boo ko calculer, seen essence, seen transport, seen indemnité de logement, seen prime de lépp, ça veut dire fay nañ ko ñoo xamante ne jaruñu ko. Parce que nit bu ñu lay fay xaalisu réew mi pour ngay juger ci sa aqulaay taalal, mais jàppal ne financièrement justice maanaam ci 10 mois yi dafa nërmeelu ci réewum Sénégal. Moo tax démb damay seetaan ay émission di reetaan ñi doon défendre Pastef instant yi. Xam nga, c'est-à-dire moo tax mbir yàgga ci rek, boo ci yàggee ñi la doon contre ay naan diw dafa soxor, xol bu bon la yor, bëggul gis diw, yow yaa ne woon ci dëgg, mais tey ñoom ñooy ñëw di la naan ay ñun kay am nañ déception. Yow boo demee ba Solution TV di attaquer Pastef neen lii moom leer na nañ ne Pastef amatul projet. Loolu saa waay man dama reetaan démb bu bëgg a dee quoi.
Crédit yàq nañ crédibilité journaliste yi, yàq crédibilité Santé, mais ce n'est pas non, xam nga, comme li wax toujours tout le temps, ma ni que soit mu nekk journaliste, mu nekk keneen, ñu ñoo warut a topp politiciens yi, ñu duñu dugal ci ay tooxe doon na.
Yàq nañ ko.
Moo tax bi ma ko déggee am ku ma ko balancé. Mun ma yéen journaliste matu leen benn crédibilité. Man ko da nga naan certains journalistes matu leen benn crédibilité wala les journalistes du projet ñoom ñooy amatul crédit, parce que yow gis nga ni toujours damay toog fii di wax ñeneen ñu bàyyi ñi ñuy chargé ci dossier alors que la justice tranché wul li nga xamante ni si moo nekk di am.
Te muy dëgg.
Affirmé wuñu, informé wuñu, mais nañu bàyyi bëgg lu neex politicien wala bëgg lu neex le parti au pouvoir ba tax ñu chargé Farba. Tey jii gàcc lañ ci am ci ñi nga xamante ni ñoo toogoon ñoom ñëpp di chargé Farba Ngom. Ki doon wax naan Farba même bu dee raam sax nañu ko tëj ci kaso bi, kooku lan lay wax seen waa kër? Est-ce que kooku warati na toog ci plateau di wax? Et c'est ça aussi, je pense que on n'est pas ci cadre de vérité, mais démb c'était la déception totale ci ñëpp ñi nga xamante ni si ñu ngi doon défendre ce régime ci li mu doon nekk.
Déception.
Vas-y.
Ok Adji, am na solo, ah, am na solo te c'est bon à préciser. Parce que défendre nga ba défendre fu dara newul ci Farba Ngom, loolu c'est des faits. Beneen bi, gis nga bu ñu mayati ñooñu noonu comme ñi nga xamante ne bu ñu gisee dëgg bañ ko wax, maanaam imagine toi ñooñu ñooy ñëwaat nag di def à la Karim ay dama juum, gis nga rek, xam nga ni mu demoon. Après ñun ñu mayaat leen ci société bi, ñu ñëw duggaat quoi. Gis nga nit day am fenn foo toll, fooy toll, bu la société geddee na nit ñi jàppale société bi ci ngeddee lam quoi. Mais dañuy gis société gedda nit, ñu ne dañuy baax baaxlu di ko indiwaat ci biir société bi. C'est-à-dire yàq der moo baaxut. Maanaam Farba Ngom, wallaahi azim, xoola Ndiouga Kébé moo ko ëpp xaalis suuf, te bu présenté woon maanaam élection dañ koy duma. Loolu mooy dëgg. Ñoom c'est-à-dire leen di nax, dañ jàpp ne Farba Ngom kopparam moo ko fi bàyyi. Yow ñaata nit seen papa da leen di jox añ, reer, ndékki, te bu ñu waxee maanaam duñ lijjante seen baay, te seen baay leen yor. Maanaam fii newul ne maanaam ku fi am teddaanga rek, exemple, nit ñi dañ lay ragal wala loo bëgg dañ koy def. Gis nga Farba Ngom, mooy li Ndiaye wax rek, Abdoulaye Ndiaye nee na maanaam diggante Fuuta ak Farba Ngom du question, maanaam nee na ñoom population bi ñoo leen di wax sax kaay leen campagne, mais ñoom dañuy wax ne non, jarul campagne, parce que Farba Ngom séqul wax waa Fuuta campagne. Maanaam lan la séq ak ñoom? Bilan, bilan mooy wax. Est-ce que comprendre? Imagine toi yow Banque mondiale, lu Sonko mësul, lu Sonko mënul am ci Banque mondiale, moom la Sonko am, moom la kii am ci Banque mondiale. Farba Ngom, ba Banque mondiale dañ jël 500 millions Jox ko ko te mu ngi kaso. Wax ma ban banque de financement moo bi Sonko di nekk kaso moo ñemee jël xaalisam di ko jox maanaam Pastef. Amut woon, parce que yaakaar bi newu fi woon, parce que xamoon nañ ni nii ils sont en train de vendre un rêve boo xamante ne un rêve inexistant moom lañ doon jaay nit ñi. Léegi loolu noonu moo lay won ne maanaam dañuy jàpp nit ki, mais duñ ci am benn raison. Léegi nag gàcce bi ñuy wax ne journaliste sañ am, xaw na nañ leen jàppale rek, ñun ñu bokk ci gàcce bi. Parce que tey ki xamul aji bu doon suivre ñenn ci ñoom, tey bu suivraatee ñooñu ñu wax waxet, du xam ne aji fii la fa doon am déet wala lii la doon wax am déet. Day wax ne daal ah, journaliste xamuñu dara.
Tout à fait.
Moo tax ñoom dañuy taas ba pare bëgg ñu taasaale quoi. Te il faut ñu wax ko.
Vraiment.
Des fois boo nekkee ci corporation, xam ne boo ci baaxee ñi si des baax, boo ci bonee ñi si des bon, yow baaxal rek yóbbaale ñëpp. Mais dañoo ñëw, Sonko ne biret, ñu topp ko ngir convention, ngir am autorité. Imagine toi, na ma Yàlla baal parce que bëgguma di préciser. Waly Diouf Bodiang ñëw ba 8 mars, 8 novembre, wax ne lii moom tel tel rek moo mun a tax ma déplacé ñëw fi. Ça veut dire ñun tekkiwuñu dara, ñun yeneen presse yi quoi. Léegi la Yàlla bombe boobu la doon jël. Da leen yéen gis ngeen seen matadi ci Farba Ngom, c'est-à-dire ñoom xamuñu ne nu ñuy téye Farba Ngom, seen nguur di gën a seen sutura di gën a woññeeku, maanaam nit ñi di gën a gis. Waaw, seen sutura di gën a xaaweeku. Xam nga man séeréer laa, dégg ma wolof quoi. Maanaam seen sutura di gën a xaaweeku. Kon buñ bëggee am jàmm, comme ni nga koy waxee, nañ may Farba Ngom jàmm. Buñ ko bëggul nag, Yàlla dina jël li mu am ci jàmm yépp jox ko Farba Ngom, te bu boobaa ñoom ñoo ko yëg ah.
Tout à fait, merci beaucoup. Alors surtout ñu gis benn sorte boo nga xamante ne si Abdou Mbow def na ko. Alors xam nga Cheikh, li am ba des mooy que ni déjà ci l'affaire Farba ak ki nga xamante ni si moom moo nekk Tahirou Sarr, man damaa gëm ni dafa bari ay incohérences yoo nga xamante ni si war nañ ko ci mën a noter, parce que li xew moo dañ leen a jiiñ détournement de deniers publics, association de malfaiteurs en bande organisée. Jiiñ leen li nga xam ne yaakaar naa moo daal di nekk mbirum détournement de capitaux, xaw ma blanchiment de capitaux ak yeneen yu demee noonu. Ci koppar boo nga xamante ni si trésor la jaar, damaa gëm ni ak jub mënta dépasse ñu jaarale koppar trésor. Mënoon koo def, mën nañ koo def par liquide waa feneen feneen wala mu nu mu leen neexee te du jaar trésor, mais jub xëy na moo tax ñu jaarale ko trésor. Léegi je ne peux pas concevoir ñoom ñu jàpp leen 11 mois, bàyyi ba ci 11e mois bu justement ñu di doon déglu leen à l'as de un mois, ñu déglu leen ci trois fois xaw ma deux fois, xëy xëy toog ñu ni la chambre d'accusation daal di leen di libérer pour à cause ci leen moo nekk ay contestation sérieuse. Ki nga xamante ni si moom moo gën a xaalisam doon fay, ñu libéré ko. Farba bi nga xamante ni si moom la ñu fay, procureur interjeté appel ne ko yow Farba doo ñibbi. Alors man damaa jàpp li nga xamante ni si mu wax, parce que toujours ma wax la ko. Yaakaar naa semaine passée, si je me trompe pas, mercredi la xaw ma jeudi, nee naa la l'affaire Farba Ngom li ci am mooy li nga xamante ni si moo nekk acharnement, cabale politique la boo nga xamante ni si c'est orchestré par li nga xamante ni moom moo nekk ce régime en place, parce que loolu lañ jàpp ni moo nekk li nga xamante ni si moo am. Lu tax mooy la cabale politique la mooy que ni Farba, il est victime ci li nga xamante ni si moo nekk de son rapprochement avec l'ancien président du Sénégal, mais aussi il est victime ci li nga xamante ni si moo nekk cote de popularité bi nga xamante ni am na ko ca Agnam. Mais loolu si notre premier justement taxaw en pleine campagne mu ni Farba bii moo nekk sa mujjantalu campagne, wala xalam xamuñu ba xam bii day fekk campagne bi di ñëw, parce que dégg nga médecin leen la wax mu nekk expertise médicale, ñun la mën a nelaw jaare fa faatu fa yàllaaw, ñun la mën na tëdd peut-être ak nooyam aju wala nangam ak nangam, mu ni Farba bi moo nekk mujjantalu campagne. Yàlla tere Farba bu desoon ci kaso, li ñuy wax mooy que ni le premier ministre moo ko waxoon. Est-ce que boobaa la famille de Farba Ngom du ñu révolté wala ñu porte plainte envers ki nga xamante ni contre le premier ministre ou pas? Je ne saurais dire, mais en tout cas am na éventualité loo xamante ni si xew na ci. Léegi man li ma gëm mooy que ni gis nga processus de reddition des comptes bi nga xamante ci la ñu nekk, ce régime a lamentablement échoué sur ci processus boobu noonu, parce que niñ ko defee, ni ñu ko bëgg a defee ak ni nga xamante ni si noonu la demee, mën na nekk. Mais nag justement pour satisfaire li nga xamante ni si moo nekk leur désir de vengeance, pour satisfaire li nga xamante ni moo nekk si seen bëgg-bëgg populiste bi ñu am, wala pour satisfaire li nga xam ne moo nekk bëgg-bëgg les militants de seconde zone ci ñu nekk, parce que ñoo leen waxoon leen ñi fi nekkoon dañoo sàcc alalu réew mi. Farba Ngom moo jël suuf Sénégal yépp mëkk ko bu faat ko moom ak njabootam. Loolu moo tax yow boo bëggee dagg parcelle fii ci Wakaam, wala nga bëgg parcelle Almadies, wala nga bëgg parcelle fële te Tëngéej wala feneen feneen, mënoo ko am, parce que Farba moom ak njabootam ñoo jël ta parcelle yépp Mëq suuf si. Ñuy leen bu ngeen bëggee terrain Mbourkat, mënu leen ko am parce que ñoom Idi, ñoom ñeneen ak ñeneen, ñoom Youssou Ndour ñoo jël terrain yi mëq ko. Gis nga sortie populiste bi ñu fi defoon bi ñu doog a toog pouvoir bi, naan dañoo dem Mbour, dañoo dem Anse Bernard, dañoo dem fële. Loolu lépp ay caaxaan la ak ay tapale te mu woonu fenn. Bi ñu dikkee, ñoo dañoo teg ay commission ad hoc Assemblée nationale ngir ñu daal di dakkal li nga xamante ni moo nekk les travaux ci littoral bi. Loolu ay caaxaan la. Leen li ci des mooy que ni ñu ni justement nit ki, yow mi nekk jeune, fekkente ni si yow amoo liggéey, sa jàng mënta baax, dangaa feebar, mënoo boo faju, dafa fekk ni ñii fi nekkoon mu nekk peut-être ay ñoom Pape Malick Ndour, nga mën a jël peut-être ñoom Mansour Faye, ñeneen ak ñeneen ñi fi nekkoon, ñoom Maodo Malick Mbaye entre autres, ñoom ñooñu ñoo am ay oto yu rafet, ñoo am seen ay kër L+3, R+9, R plus nangam. Loolu moo tax yéen gone yi mënu leen a am njàng mu baax. Loolu moo tax seen ay bourse actuellement dañu am ay jafe-jafe pour fay quoi. Léegi cette manipulation, cette euphorie, populisme bi nga xamante ni si léegi la Sénégalais yépp gëm ni lii liñ doon wax mu am, alors que loolu wuute na ak li nga xamante ni si moo nekk am. Moo tax un jour may la régime bu Pastef bi rek nga gis mu nekk régime boo xamante ni si accédé nañ au pouvoir sans teg dara ci ndoddu askan yi. Maanaam ñun amuñu projet bu ñu teg, amuñu dara lu ñu teg. Boo mu see dégg foofu nit ku Pastef à travers ci ñoom, commencé ba ci bopp bi, ba ci tànk yi, ba ci genn bi, képp ku mus a taxaw tegal la benn projet bu leer ne lii moo nekk seen vision pour développer Sénégal, wax ma ko, amut. Liñ doon opposé mooy que ni yàq ay gor, xaste, décrédibiliser nit, diaboliser, accuser, tuumaal nit, jiñ nit sàcc, yàq deru nit, ternir son image ba toog au pouvoir. Maanaam ñoom li ñuy toog au pouvoir mooy que ni jël Macky Sall, diaboliser ko, weeji ko ci kër kilifa diine yi ni moom dafa bëgg a daganal homosexualité. Ku ne xam na ni le Sénégal est de dafa émotif. Loolu moo tax justement ñu faral leen jol gone yi ni leen bu ngeen amul, c'est parce que ñii ñoo jël alal Sénégal sàcc ko. Dem ba ni leen bu ngeen demee seen ay biir kër, bu ngeen ko dajji, di ngeen fekk ay mallette, ay mallette xaalis. Dañoo gas saa dugal ko ci seen biir kër yi, ay souterrain lañ ko dugal ci xaalis. Nga gis am na ñoom dañoo dem taal seen ay kër, ñu dem taal seen oto, parce que dañoo jël li nga xamante ni si moo nekk haine, jël soxor, jël vengeance, lépp luy mbon def ko ci li nga xamante ni si moo nekk xol gone, alors que c'est pas ça le Sénégal. Li ñu ne moo ko Sénégal mooy dëkk bu nga xamante ni si dafa am tranquillité, dëkk bu nga xamante dafa am jàmm, dëkk boo xamante dafa am stabilité sociale, la cohésion bi nga xamante ni si moom lañu nemmeeku. Mais depuis ci li nga xamante ni moo nekk l'arrivée de ce parti sous le landerneau politique, dañoo bouleverser lépp, jaxase lépp, jël dëkk bi def ko mel toq sa bënn saañ ba réer. Lii moo nekk li nga xamante ni si moo xew. Et là man je le dis et je le répète, man loolu moo nekk na moom laa mos a gëm sur les Farba Ngom, mooy que ni ce n'est que li nga xamante ni moo nekk politique politicienne ba moom la ñu bëgg a jël mbir mi def ko ci, parce que xam na ni Farba bu génnee, donte ni génnu gàcce am na, mais aussi tamit bu génnee gàcce gi day gën a am. Loolu moo tax nga gis ñu bëri ci ñoom actuellement ñu ngi frustré wu. Nga dem ba dégg ñu naan leen Macky Sall sax moo gën ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Alors tey bu ñu demee ba quelqu'un bu nga xamante ni si moom ki mu doon nooyee mooy que ni mu sell mi xubb bi zinnooree ni moom moo nekk lépp lu mu wax loolu la, fu mu jaar foofu moo yoon. Tey nga suñu toog plateau di wax ni Macky Sall moom moo ko gën, vraiment yaa problème. Gàcce am na, gàcce goo nga xamante ni si ñoom xamuñu fu ñu ko waxee. Ñu ci bëri ñoom tey boo demoon boo leen ñoppatee duñu ko yëg, boo doon xëppee ndox mu sedd tey jii ak lu muy sedd sedd duñu yëg ni glace gi leen sotti, parce que gàcce mu ngi leen di rey. Moo tax toujours de dikk ni nañu bàyyi di yàq deru nit ak di ko tuumaal, toog ci plateau yi di chargé di parce que bëgg lu neex ki nga xamante ni si moom moo nekk le petit prince de la primature, wala bëgg lu neex ñi nga xamante ni si moom moo nekk le militant. Fii ku bañ ku la saaga wala ragal ku la xas wala ragal ku la ŋaañ ci nangam ak nangam, bu taxee nga yàq gor, ëllëg di nga ko fande. Te gëm naa tey jii ñu ci ëpp ci ñoom ñu réccu liñ doon toogee di charger li nga xamante ni si moo nekk le dossier. Parce que récemment jour boobu noonu, le même jour bi ma la naan ki nga xamante ni si moo toog moo nekk sëñ Saliou Guèye, bi ma ko déggee mu naan nañu libéré ki nga xamante ni si moom moo nekk Tahirou Sarr, man damaa tiit. Parce que jàpp na ne Tahirou, état du Sénégal war ko mën a yoreel lu toll ci ay milliards après di ko toppee li nga xamante ni si moo nekk cent di ko toppee 91 milliards xaw ma 125 milliards de francs CFA. Alors que moom bokkul ñi nga xamante ni ñu njëkk a toog ci plateau def ay révélation ci seen journal bi, di chargé ki nga xamante ni si moom moo nekk Tahirou Sarr, di chargé ki nga xamante ni moo nekk Farba Ngom, naan am nañ kër fii, am nañ kër fële, am nañ kër fii, am nañ terrain fii. Ndekete loolu teguñu ko woon fenn lu dul bëgg lu neex ñi nga xamante ni ñoo nekk ci seen ci clavier yi, buñ ko mënee tuddee noonu. Peut-être ñi nekk ci clavier bind bind naa yéen fi nekk, yéen lañu gëm, alors que ñooñu fii Kenn ànd fi ak kenn. Waxal lu leen arrangé, ñun la yow yaa fi gën, yaa fi mën. Waxul lu leen arrangé wul, ñu xas la, traité la de tous les noms. Ñun nag, Live Sénégal, satisfaire ñu désiru suñu patron, satisfaire ñu désiru état, satisfaire ñu désiru ma Samba wala ma Demba. On est libre pour xool li nga xamante ne si jàppale ni dëgg la, jàppale ni lii c'est dans l'objectivité, jàppale ni lii moo nekk les faits, ñu yam ci pour wax ci li nga xamante ni si moom moo nekk suñu xalaat. Waaye man li ma leer te li ma gëm mooy que ni fii moom kenn du fa toog ñu du la seetaan nga yàq na ci loo nga xamante ni si déggu ak foo mënti bokk, que soit nga nekk opposition, que soit nga nekk pouvoir, du la jox micro ngay xas kenn wala ngay décrédibiliser kenn ci plateau bi. Man du ma ko def, te xam naa Cheikh du ko def, te gëm naa tamit suñu patron duñu bàyyi. Beneen bi des mooy que ni damaa jàpp ni ñun toppe wuñu suñu bakkan ñoo nga xamante ni wala bëgg lu neex nit wala weccet bu ñu lay jox ci mbedd bi du war a tax nga toog di xalamal nit wala di yàq nit ci loo nga xamante ne si tegu ko fenn. Te damaa gëm ni ku ci nekk li nga xamante ne si moo nekk sa crédibilité, yow yaa ko mën a sàmmal sa bopp, respect yaa ko war a mën a sàmmal sa bopp. Am nañ ci bëri ñoom nekk ay journaliste, kenn nawtul, dañuy dem ba du leen tuddee des vendus. Bu ñu demee nag ba yow nga nekk journaliste, ñu naan la tu es un vendu wala mercenaire nga wala pseudo chroniqueur nga, boobaa war ngaa mën a xoolaat sa bopp. Léegi nag yàq nañ seen bopp, yàqaale métier mi, jaxasewaat ci ñu nga xamante ne si ñoom sa diw. Damaa gëm ne nag seen gàcce ak tey gii leçon la boo nga xamante ne si ku ci nekk ci ñun war nga ci mën a jàpp ba bu ëllëgee lii dina nekk loo nga xamante ne si dootu la dal. Dinaa joxe sama wàll ci ndawtal gi ci quart d'heure de vérité, dama doon barkeelu rek. Mais en tout cas li nga xamante ne si moom am ba des, man damaa gëm ni politique kese la, acharnement la, humiliation la, te teguñu ko fenn, te ce régime là a lamentablement échoué ci li nga xamante ni moo nekk la reddition des comptes. Kon nag amatu leen pexe ci reddition des comptes bi. Lii di ngeen a war a jël, ngeen lem seen ay kaaka, lem seen ay mbëbës, teg ko ci suuf te ji ma xool nan ngeen mën a développer. Mais bu leen jàppee ne cette reddition des comptes bi nekkul un projet économique pour développer ce pays, parce que Cheikh, na nga jàpp ni amuñu woon levier pour développer réew mi, mais dañoo jàpp ni ci reddition des comptes bi, bu ñu ko tegee, gars yi dina ragal pour joxe ay caution, génn xaalis, ñu libérer leen, ñu am ñu ci def. Ndekete yoo la c'est du froid dans le xadin, c'est du naxe mbaay. Vous n'avez pas de projet. Cette reddition des comptes n'a jamais été un projet économique, te du mus a nekk li nga xamante ne si moo nekk un projet économique pour développer ce pays. Kon fii ngeen ko bëgg a teg mu nekk la judiciarisation du mandat, la réduction des comptes bu mujjee transformé en règlement de compte, mënta nekk. Justice bi ngeen bëgg a jël, bëgg ko def un outil de lutte politique pour rëkkandigg ñeen ñi nga xamante ne si moo nekk des opposants politiques, mënta nekk. Te loolu dafay amee, te damaa gëm ne peuple sénégalais fera face li nga xam ne moo nekk ces dérives autoritaires yi nga xamante ne si mu ngi am ci régime bi, Cheikh.
Jërëjëf mbokk internet ñuy bàyyi xel ci seen émission di seen live.